Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahibaau rafaayi li xidmatil ilmi, ñoo ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci seen première xutba bi ñuy def ay jàngat ngir tënkal ko aji diglu ji ci war a mën a jariñoo. Mbokk yi, xam ngeen ne xutba bii boo ko digloo di nga gis ni am na ñaari yi nekk ci nit la sëriñ bi doon waxal, mooy ruux ak bakkan. Nu mu waxeek ruux ak nu mu waxeek bakkan. Sëñ bi jëkk na noo dikkal ci ruux, xam le ni ruukat day dund, waaye li koy dundal mooy jaamu Yàlla, waaye jaamu Yàlla gu tegu ci ndigali subhaanahu wa taala. Loolu moo lay won ni la kon ndekete kon lii woppuloo ruu, doonte ruu du dee ba mu feebal lool tilim, mooy ay mooy Yàlla. Ci waxam ngay dégge loolu kon. Ndax lay gën a dëggal loolu, alayhi salaam moo ni, te sëñ bi da caa boole ni lii defar ruu du fa bàyyi yaram. Alayhi salaam moo ni suumu tasixu, woor leen ngeen daal di wér. Wér googu nag dañ koy gën a taawil, di ko yaatal ci non seulement du yaram wi nga xam ni moo am lu ci nekkoon nga noppal ko mu jëlaat kattanam gu baax a baax, nga am wér, ndax dangaa def régime. Li nga doon liggéey ci at mi yépp 12 weer am ci benn weer booy def entretien yaram bi, di nga wér. Waaye di nga wér ci caaxaan ak larax ya nga doon def ci lu jiitu koor gi ak di ko wax. Koor ñëw faj la ci loolu. Un mois médecin bi ne ci yow di la faj ci xawlu suur ak amalu suur, wax ju bon ak jëf ju bon. Kon di nga wér ci mën a maîtriser sa bopp ci gis loo bëgg ba noppi nga mën caa téye sa bopp, ndax lan loolu daganul ci yow wala léwu la moomuloo ko, donte dagan na. Di nga wér ci ngëm gi nga ne léegi koor gi confirmation la, ndax mboolem yi la bakkan puusoon ba nga di ko appliquer yépp, koor tax na nga bàyyi ko. Kon foofu ruq bu am solo la boo xam ni boo ci xalaatee di nga fa génne ay njariñ yoo am solo yoo xam ni gan la goo xam ni bu ñëwee boo ko joxee lim bëgg nga ganale ko ko rek, buy dem boole la ci almuttaquun, mooy ñi ragal Yàlla, te ñooñee la sun boroom waxoon ni woor leen, dem ba ca cat la mu ne laallakum tattaquuna, kon amaana ngeen ragal Yàlla. Kon ndeke bu koor jàllee lii wane ni kii mi ngi doon woor, kii koor gi am na jeexital ci moom, gis nañ ci moom ak ragal Yàlla goo xam ni mi ngi ànd ak moom, te koor gee ko sabab wala koor gi moo ko yokk. Waaw, loolu daal bokk na ci li ñu jëkk jëkk ko seetlu. Te bi muy wax ak bakkan it, nee na bakkan mooy matière boo xam ni bu ko nit ki sellalee dem ba am nafsul mutmain, bakkan bu dal boo xam ni duutu yóbbu boroom ci asuu, ndax bu njëkk dafa nekkoon ci al amaara bi suu. Bakkan bi koor di defar mooy al amaara bi suu, bakkan bi puus boroom di ko jëme ci ay jëf ju bon wala wax ju bon alakulaal. Loolu nag moo lay delloo ci alquran ni waxi boroom bi la sëñ bi wax, ndax Yàlla moo ni xad aflaxa man zakkaha, ki texe mooy ki tëskiya bakkanam ba bakkan bi sell, bokk ci nafsul mutmaina. Mën na ko weesu dem ba ci nafsul radi ak nafsul mardiya ak nafsul kaamil, ba juróom-ñaari étape yooyu yépp nit ki war caa àgg, te lépp mi ngi koy jëlee ci bu fekkee jaar na ci voie bii ko lislaam tëral te sëñ bi di ko wax ci biir xutba bi. Waaye waxat xaaba man dazaha, ki perte nee na mooy ki defal bakkan madzouz, ki ko dooleel, ki ko topp ci li ko neex, kooka Yàlla nee na moo perte. Kon xad aflaxa waaye waxad xaaba. Kon na ko ne tànn. Te defe naa sëriñ bi nee na Yàlla daa woote Nee na ñi mu woo mooy ñi gëm. Nu mu woote? Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu. Nee na ba mu waxee loolu rek la képp ko am pas-pas bu baax dugg. Waaye da ngay dégg sëñ bi di wax borom pas-pas yiy dund nag la sëriñ bi waxal. Loolu moo lay won ne la kon am na ñu ni ñoom gëm nañu te fekk gëmuñu, seen pas-pas baaxul. Mooy ñam waxan ca catul xutba ba, mooy ñi nga xam ni waxtu wii ñi ngi dem di déclaré wu ni man nangam ma may metti, wala mun maa lekk nangam wala nangam. Waaye bu boobaat Yàlla mi dañul kumpa, Yàlla mi xëy dañ na ci kumpa, moom dara ump ko, xam na kii day karabaane wala kii karabaane wala ala kulli xaalin. Nit mooy dañ kumpa, nit mooy bañ kumpa, mais Yàlla mooy dañ kumpa. Moom dafa dañ ci kumpa, benn kumpa gaaru ko. Nit nag dafa bañ kumpa ba fokk mu jéem a dañ kumpa lii mooy lan. Waaw, ba tax na kon jàngat yooyu boo ci wéyee ci wane gu muy wane ni li tax ñu ni woorloo béréb bii di aljana, nga xam ni fokk nga defar bakkan bi soog caa mën a dugg. Nee na li bakkan bëgg loolee lañ teg ci mu wër nag aljana, mu wër sawara. Nee na li bakkan gën a sib loolee lañ wërale aljana, muy xufatil janna bil makaarih. Waaw, wax na lu am solo ci baatu woor. Da ngay dégg olof naa la ah man day mbir yooyu dégg naa ko waaye dama caa woor, mooy dama caa noppi. Waaye bu dee ci sariya nag mooy weer wii nii teru di ko séntu, te wax na ci lu am solo ci wàllu séntu, ñëpp bokk fu ñu koy defee, waaye du jàpp ni ñëpp di ko defandoo, ndax koor dafa exceptionnel ci wàll gi nga xam ni ci la féete ak ixtilaaful mataalii, waroob gisiin yi ak heure yi. Waaye def tarxiib lool jàjju ki nga xam ni koor ñëw na mu sëgg ko mu jàll te fekk man na ko te amul ngàntu sariya ak lam ci teg. Indi na xisa bu am solo ci waa ji jël yëfi jàmbur bay génn gis ni am na ay ngànnaay yum fi romban, ay kuur li ko fi jële, kon ñii ñi ngi may tëru, mu wone boppam. Loolu mooy Yàlla mooy jëmm ji nga xam ni benn jaam munu koo raw. Moo tax ñu laa wax ni sàcc bu dul raw jërul yàq say nelaw. Mooy noog Yàlla moom lu waay def fii, lu waay wax fii, la koy teccili ak la koy leeral mooy boo dekkee jàlloog sa boroom, sa boroom jox la jëf yi nga xool ku mu mel ni vidéo boo defoon. Boo gisee nit di yër ab téere bi yiwam, téere jëf yiwam wala jëf yi safaanam, di waaru ci li nga xam ni téere bi indi na ko te waa ji fàtte woon ko, muy yéemu banaa téere bu dul bàyyi la gën a tuuti ci say mbir. Ah mbokk yi, loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon mbokk yi daal ci njàngat mi, bu ngeen ko gàttalee, bu ngeen ko guddalee, du weesu xutbaa ngi boo xam ni jàppandi na ñun ñépp nu gis ci suñu bopp. Bokk na ci la mu mujj a wax mooy nañu moytandiku wàllu aada yi ñuy dugal ci jaamu Yàlla yi. Waaw, aada yi ñuy dugal ci jaamu Yàlla yi, te loola noo ngi koy gis ci daanaka bu koor ñëwee. Mbokk yi, xool li ñuy wax suukar koor. Léegi dañ ko imposé ndaw sii sëy, bu ko mënee bu ko mënul léegi dana ko def te lu cher lay doon. Léegi nag génn na suukar, ndax bu njëkk ay paquet suukar la woon ak ay suukar bu mokk. Léegi nee nañ ay jasneer ci la, léegi nee nañu ay nangam ci la. Xam ne léegi dañ koy programmer, ki ko mën ak ki ko mënul ñoom ñëpp dinañ ko defal seen goro wala seen njëkk jigéen, wala ñu dégg ca loo xam ni weñ wu ca dal faatu. Kon mbokki nañ bàyyi xel aada bi ñuy dugal ci wàllu jaamu Yàlla yi. Kon ma jeexal ci nii mu définir commande mooy kan. Commande kooku nga xam ni àttan nga koo dénk sa alal, ndax doy na la ci sa diine, ndax yow rek yaa xam ci moom loolu, waaye kat am na ci suuf koo xam ni lekkal na ko ay millions. Moo tax mbokk yi commande neexul la xam. Kon fokk ñuy tënku ci commission yi toog di séntu weer, Ci 12 mois yépp lu ñu wax nu tënku ca, bàyyi leen suñu bopp. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.